Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo del siwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci secret xaalis bu wér a wér. Muy secret boo xam ne ku ko def nii ñu lay waxee, insha Allahu rabbi, xaalis dina la yomb, te xaalis boo ko def balaa jeex nga amaat, insha Allah, sa am am dina fekkante. Waaye balaa ñuy ñëw ci loolu ba tey, dañ leen di fàttali jaaru bu am solo bii nga xam ne baaxoo nañ koo liggéey, muy jaaru bu am solo lool. Xëy na ñu baree bari buñ ñu déggee dañ xam jaaru bi ni wax. Mbokk yi, jaaru la boo xam ne day dox ci wàllu wërsëg, waaye day dox ci ak yokkute bu wér a wér, day dox ci bayre, day dox ci kaaraange, day dox ci wàllu kayit. Koo xam ne day wut kayit, moo xam maanaam ci réew mi la nekk wala mu nekk bitim réew, ak fu mu mën a nekk rek, jaaru bi day dox ci fànn googu, day jàppandal ay kayit ci lu wér a wér. Jaaru la boo xam ne day dox ci wàllu njaay. Yow mi nga xam ne am nga jaaru bi, bu fekkee ne da ngay jaay dend koo xam ne amu ko, da nga xam ne jaaru bi am na solo lool, ndax li ngay xëy di jaay, moom mi ko amul mënul xëy jaay lu toll noonu, insha Allahu rabbi. Jaaru la boo xam ne daal maanaam ku ko am ku nekk rek da nga xam maanaam solo si. Loolu nag dañ cee am firnde yu leer, ndax dañ koo defal ay nit yu baree bari ñuy yëngu ci wàllu njaay, ñu wax nu loolu. Loolaa tax kon du lu ñuy làmbatu. Jaaru bi nag, mbokk yi, nekkul jaaru boo xam ne dañ koo liggéey teg ko fi par commande lañ koy liggéey. Ku commande lu ñu liggéeyal la. Li ñu soxla woo mooy sa tur ak sa turu yaay, kenn ku ci nekk sa tur ak sa turu yaay. Jaaru bi nag day ànd ak cangat. Cangat gi muy àndal day ànd ak sungufu wurus ak sungufu xaalis. Am na wirdu gu muy àndal, waaye wirdu gi man miy liggéey jaaru bi maa koy def, incha Allah. Jaaru la bu am solo lool, mbokk yi. Koo xam ne yitte woo nga ko, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 967 22 02 wala 76 466 86 90.